Dikkati naa Yacine Fall de yéen na Farba Ngom yéen ba mar day taali rek. Lee fa yéeni kaay naan maan ci wàllu violation bu régime carcéral fi mu ne loolu la nu ñaabar ñaabari tàbbil Farba Ngom fa yallaaxu. Yacine nga naan ay investigation la ñu def de yër yëraat te la ñu yër sori na de. Ñaari ayu bés a ngi nii ñuy tupp Farba Ngom daal ca biir kaso ba. Jël nañ ci moom ñaari téléphone portable ña muy waxal retracé nañ ko, fekk nañ cay vidéo yu ñaaw 65 yoon. Farba def na koy interaction ak homme politique te kookeeb liberté provisoire la ama 400 ci ay appel ak i message WhatsApp mu def koog beneen responsable politique, 255 mu seexu koog téléphone ak message. Loolee diggam ak benn patron de presse la. 60 waxtaan daal séq na koog taskatu xibaar, 158 ci appel mu seexu koog benn directeur de publication. Ministre baa nga naan tension ah lii daal la ñu gis ci Farba Ngom. Tribune yéen a kaay naan leen yéen a ngi jóge woon ci 120 milliards, fi mu ne ba beeku ngeen ci ay film X. Yéen a kaay des média bi naan man teex teex may ree, lii moo ridicule ci boppam. Accusation yees yi nga xam ne ñaabar ñaabari nan ci tàbbil Farba Ngom, lii dafa sax ruslu. Yéen kaay des média bi naan man moom ministre de la justice na daal di ñaabar ñaabari jàkkaarloog askan wi naan leen ñaari téléphone portable la ñu fekk ci Farba Ngom. Alioune Tine naan leen ña nga doon xaar conférence de presse boo xam ne procureur de la République ci boppam moo koy def, ndax nag bu ko ministre de la justice defee e xel day daal di teey fa yallaaxu. Garde des sceaux nag waxam ji wane na ni féeteewul njaaxaanaaya du ndey ji seexi. Babacar Ba Forum du justiciable xamle ko naan dafa war a incarner état de droit, waaye warul wane nag fan la far ak fan la féetee. Yéene kaay bi naan man tension moom Tribune APR ma ngay naqarlu plan d'action boo xam ne ñaaw na, fas yéene ñaabar ñaabari defub tournée ci autorité religieuse yi, waaye tam organisation yi société civile yi, dees na dem ci défenseur ak yelleefu doomu aadama, waaye tam représentation diplomatique yi. Ña nga naan lii ci boppam lan deesul nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Laas yéene kaay naan man fi mu ne justice de moo ni dungu fa yallooxu, te la ko waral moom moo di sorti boo xam ni kenn xaaru ko, Yacine Fall def ko. Le Dakar waa naan man 125 milliards la ñu doon xaar, fi mu ne dossier Farba nga tàbbi ci ñaari téléphone portable yu ñu fekk ci moom. Le Peuple naan man ak vidéo pornographique yoo xam ne moom lan nu jaay. Lii ko di jee naan leen en tout cas blanchiment d'argent lan tàmbalee woon dossier Farba Ngom ba fi mu ne ci fait divers la tàbbi fa yallooxu. Révélation yéene kaay naan gàcce rek, kàddu démb Yacine Fall daal gàcce laa ci jëlee. Le Témoin yéene kaay naan man en tout cas ñaabar ñaabari na moom Yacine Fall ne nii Farba Ngom naan kon rëccëgoo. L'exclusive yéene kaay naan man jaxasoo mélangé procédure bu yees contre Farba Ngom. Yacine Fall nag dikkaat ci yéene kaay bi naan man ña ngi ko tuumaal ay lëkkaloo ak i patron de presse, ña ngi koy tuumaal lëkkaloo ki avocat, ay image yoo xam ne ñaaw na, ay manquement ca milieu carcéral ba. Libération naan man bàyyee ma boobu ma naan kon ay ca na baax. L'exclusive naan man ma yigli ña nga gën a taral nag la ñuy toppee Farba Ngom, ay contact yoo xam ne jéggi na frontière sax ña ngi koy wax. Waa APR nag mel ni ku tàccu Yacine naan kon instrumentalisation justice daal ngeen fi nekkee, jël ay otage politique di attaqué ay ministre di leen tàbbil ca kaso. Ña nga attaqué ministre ba ba mar de Italie. Alioune Tine nga naan dara, lii daal politique daal moo ciy xeeñ. 2 minutes pour lire l'essentiel naan coowal Farba Ngom dey ci ree daal la mujjee fi mu ne. Réew mi quotidien naan man traque public la nu woo woon ca coowal Farba, mujj gi ñu ne ñu ab sextape moo ca am. L'Observateur naan man loo ci manti dégg, moom Farba Ngom dees na ko defeere ni ki tey jii ca parquet ba. Moom maire bu añam ni ki démb ñetteelu audition daal dina koy boucler ci coowal appel téléphonique yi diggante alxamis ak samedi. Moom Farba déglu nañ ko ci yéen kaay bi naan man ñi ngi koy xaaran ci bureau bu procureur Ibrahima Ndoye, te du moom képpay ànd, agent pénitentiaire bi nga xam ne moom la ñu njortu ne moo ko jébbal téléphone yi, moom it dees na ànd ak Farba wuy ji. Ña ngay wax wàllu complot ca Farba Ngom, ay vidéo yu ñaaw ca Farba Ngom, ay transaction financière ca Farba Ngom, ay avocat Farba Ngom saisir bâtonnier ga fas yéene nag tontu Yacine Fall nu mu gën a gaawee. Libération yéene kaay naan man loo ci manti déggit ab garde pénitentiaire moom la nu njortu ne moo jébbal téléphone ya Farba Ngom, yóbbu nañ ko ci garde à vue. Te keroog ba nuy fuye téléphone Farba ba, yéene kaay bi naan man gis nañ ci ay fichier yoo xam ne ay PV d'audition yu Tahirou Sarr la. Ba ñu ko génnee ca pavillon spécial ngir laaj ko, Farba dafa lànk tontuwul. Yéene kaay bi naan man moom Yacine Fall day ñaabar ñaabari na nañ ña Farba doon waxal ay homme politique bokk na ca, ay avocat bokk na ca, ñetti journaliste bokk nañ ca. Te ma nga naan enquête yi nag dees na ko gën a xóotal de. Le Point ci naan man en tout cas Yacine Fall dal na ci kaw Farba ba maar de Italie, jël ay charge yu di fekk ko it ci ndoddu Farba Ngom. Les Échos yéeni kaay naan man fi mu ne day coowal Farba Ngom la, loo ca manti dégg ma nga jóge ci 120 milliards, fi mu ne tàbbi nag ci ñaari téléphone fa yollooxu. Procureur ci boppam, yéeni kaay bi naan man bokkul ca ndaje ma. Lan moo waral nag procureur ci boppam fekkewul ndaje bi Yacine Fall lii? En tout cas Yacine rangoona wax ja wax na ko, gaa yaa ngay teex teex di reetaan wax Yacine démb ja. Yéeni kaay bi naan man internet ya moom ña ngay ree. Sen TV ñaabar ñaabari dem, ñu ne ko doo dugg, lu tax doo couvrir point de presse ba? Boobaak léegi ña ngay laaj ñoom Sen TV lan moo waral conférence de presse bu Yacine Fall bii ñu lànkal leen ko. Sen TV naan xam, laaj leen ko Yacine ki gaayam. Tribune yéene kaay naan kon Sen TV duggul de, waaye wax jaleer na. Ña nga jugee ci 120 milliards yuñ doon jiñ Farba Ngom. Fi mu ne ñaabar ñaabaree mbir mi nag ba ciy film X. Waxtu woowu nag liste ñoo xam ne ña ngay jàmbat ay jafe-jafe ci gouvernement Ousmane Sonko gi. Yéene kaay bi dee média bi naan man dakkula producteur yu gerte yaa ngi mere ba futtu gouvernement gi, jàngalekat yaa ngi mere ba futtu gouvernement gi, ambulant yaa ngi mere ba futtu gouvernement gi, jakartaman yaa ngi mere ba futtu gouvernement gi, étudiant yi ña nga mere ba futtu gouvernement gi. Yéene kaay bi dee média bi naan man diggante Sonacos, Copega, waaye tam luuma yi, calvaire yi daal jeexul ci producteur u gerte yi. Maraîcher ak riziculteur ya moom ña ngay dund même galère mar day taali rek. Jàngalekat yi nga xam ne fi mu ne takku nañ ba dëgër, ngem bu it ba dëgër, fas yéene songu gouvernement gi. Loolee nga jaaxal parents d'élèves ak étudiants yi ba mar day taali. Waxtu woowu ku ne gees lamb sa poche, xam ne réew mi mitti na, dund gi it di gën a mitti, ambulant yi nekk ci njàqare jonkon, jakartamaan yi jonkon, ba ci yalwaankat yi. Yéene kaay bi naan maan fi mu ne mitti na ci ñoom. Ma nga naan maan nga xam ne Abdou Karim Gueye Xurum Xàq daal ña ngi ko war a jugé flagrant délit, yóbbu nañ ko kaso, altine gii lañ koy attee. Ndella Madior Diouf tàmbali nañ atteem ni ki démb, dàq nañ ko ba 10 fan ci weeru février 2026. Ca coowal Softcare la nag ñuy laaj ndax Guy Marius Sagna nekkul bras armé yu lobby yoo xam ne dafa nekk ci ginnaaw importation yu produit hygiénique. Booba l'enquête naan man tension ah coopération suñu digganteeg réewu arab ya. Moom président Diomaye daal jël na mbiri ci loxoom, mi ngi amal ab tournée boo xam ne ca golf la, te moo takk dàllam doxali ko boppam. Moom président, premier ministre ma nekkoon point focal ci lii deltu na ci ginnaaw. Tribune Sport naan man tension ah ña nga jëm nag ci demi-finale bu kan ba, Sénégal dajee la te Égypte fay looxu. Yéen kaay sport des médias bi naan man en tout cas diggante gaynde gii di Sadio Mané ak buur bii di Salah du yomb de. Pape Thiaw nag xam leen tàggatu nan lu nu mën te ruq su ne tàggat nañ ko suñu digganteeg Égypte. Koulibaly naan fi mu ne ña nga concentré wu ba mar day taali, fas yéene nag exploiter erreur yu Égypte yi. Trezeguet naan revanche amu ci. Ah Sud Quotidien naan man en tout cas face à face goo xam ne moo war a yóbbu gaay ca mbaxtal ndaw ga tey jii la suñu digganteeg Égypte. Le Quotidien naan man match plein la ca Tanger, 17 heures la diggante Sénégal ak Égypte. Ku jël ndam la yaa nga jëm ca final. Pape Thiaw naan en tout cas tàggatu gi ñu tàggatu ngir am ndam képp la. Hossam Hassan naan tàmm nañ compétition yi. Salah, Sadio boo moytul nag duel bu mujj baa ngi de. Direct News naan man en tout cas match ci biir match bi mooy am gannaaw match bi. Bu leen fàtte duel Sadio Mané ak Mohamed Salah. Record yéen kay naan man bu dara sedd de, lu góom bi weex weex buñ ci tàbbal alcool nañ ca roofaat paaka ba na gën a metti suñu digganteeg Égypte. Ndam lan ca bëgg nañ ko daan amee. Tribune yéen kay naan man waxtu woowu communauté Layène ma ngay waajal 146e wooteeg Seydina Limaamu alayhi salaam. Ministre de l'Intérieur ñaabar ñaabari naan leen préparatif yi nañ ci soobu, dysfonctionnement lay bañ ci bés bu rëy bi. Yéen kaay bi naan maan Mouhamadou Bamba Cissé day ma nga présider ab réunion nationale goo xam ne waajal wooteeg Seydina Limaamu Laay alayhi salaam gi la. Ma nga naan leen diggante Cambérène jàmmalaay yoo, waaye Ndakaaru ci boppam fépp fuy dalal appel bi bu dara sedd na lépp matt na lépp yem, ndax altine gii nu jëm ak talaata gii nu jëm Ndakaaru dina dalal événement diine goo xam ne moo gën a rëy ci digg capital bi. Ak lu mën a am mbokk yi, ñu ñaan jàmm teendoog jàmm.